Dalee na jàmm suñu mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen amaat mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Li gën a fës si xibaar bi mooy que tàngoor bi dina tar lool lool si biir réew mi, rawatina si gox goxaan yi nekk si penku réew mi. Wante suñu desee toujours si gox goxaan yi nekk si wetu tefes, rawatina si Dakar, foofu tàngaay bi nag dina yamamaay. Foofu nag 26 degré mu la ñuy xaarandi. Suñu xoolee suñu naatal satellite bi, nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir si ngoon si gox goxaan yi nekk si penku réew mi ak si bët saalum réew mi. Wante suñu demee si weekend bi nag asamaan bi dina leer, naaj bi dina génn bu baax a baax. Loolu mooy waral si wàllum prévision tey si guddi, suñu xoolee bu baax suñu naatal bi, nañ gis ni que température yokku nañ bu baax. Kon tàngaay guddi la ñuy gën a nemmeeku, rawatina si biir réew mi. Suñu xoolee bu baax si digg réew mi dem ba si bët gànnaar réew mi, bët gànnaar réew mi diggante Linguère, Podor ba Matam, foofu température yi nañ yéeg ba 20 degré ak juróom-ñaar. Tàngaay guddi bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy diggante Kédougou dem ba Tambacounda, foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñeent. Suñu demee si wetu tefes bi, foofu la température yi di gën a néewee, ñu ngi xaarandi 20 degré si Dakar, 20 degré ak benn si Thiès. Suñu demee ba Ziguinchor tamit ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak benn. Wante si gox-goxaan yi nekk wetu Ndar, foofu la seddaay bi dina desandi tuuti tuuti, foofu ñu fay xaarandi 10 degré ak juróom-ñeent. Suñu demee suba si ngoon si, nañ gis ni que asamaan bi dina leer, naaj bi dina génn bu baax. Suñu xoolee diggante digg réew mi dem ba si bët gànnaar réew mi, foofu naaj bi dina génn bu baax. Wante si bët saalum réew mi, foofu mun nañ fa nemmeeku ay niir yi jógee géej di wàll yi si biir réew mi. Niir yooyu nag si penku réew mi foofu lañ koy gën a nemmeeku. Wàllum tàngaay bi nag, li gën a fës mooy que tàngaay bi dina tar lool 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 si biir réew mi. Suñu xoolee bu baax, ñu ngi am toujours ngelaw bi nga xamante ne penku lay jógee, ngelaw bu ànd ak tàngaay. Ngelaw boobu nag day yokk lu ñuy tubaab bi di wax sensation de chaleur. Suñu xoolee bu baax tamit, nañ gis ni que température yokku nañ. Suñu demee ba gox goxaan yi nekk Kaffrine, foofu température yéeg na ba 40 degré ak juróom benn. 40 degré ak juróom benn tamit dinañ ko nemmeeku si gox goxaan yi nekk wetu Matam. Loolu mooy waral ni que nag tàngaay bi dina tar lool si journée suba. Suñu demee tamit ba dimanche, dimanche bi tamit tàngaay bi dina fa desandi, rawatina si gox goxaan yi nekk diggante Tambacounda, Bakel, laal gox goxaan yi nekk wetu Kédougou. Kon mbokk yi, si tënk, tàngaay bi dina desandi bu baax a baax si biir réew mi, que asamaan bi dina leer. Niir yi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si bët saalum réew mi ak si penku réew mi. Suñ demee Dakar, Dakar nag ñu ngi am toujours peexum géej, peexum géej bi nag dina wàññi tàngaay bi. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon si xibaar, ñu leen dox di daje ba suba.